Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di santaat Yàlla bu baax ci bi nu mayee nu fekkewaat weer wi, di ñaan Yàlla mu nangul ni mboolem jaamu yiñ ci def yépp, te fayal fay nu ci ngeen di fay, te def nu itam nu bokk ci ñi ciy gën a jariñu ci weer wi, di ci ëpp tawfeex. Liñ ci man lépp it ci jaamu Yàlla mu nangu ko te fulal nu ko, waaye lay nga xam ne yéene nañ ko te mënu ko itam mu bindal ñu ko ci coobareem ak ci mbaaxam. Weer wi nag weer wu am solo la, weer wu rëy la, weer wu sell la, weer wu màgg màgg la itam. Weer la woo xam ne itam boo ko fekkee danga ci war a góorgóorlu, ndax wóoru la ba xam déwén dana def fekkam déet. Weer la woo xam ne doy na ko rek ak màgg, mooy moom rek lañ gis Yàlla tudd turam ci biir alquran, ci biir weer yi. Shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin min alhuda wal furqan. Suñu borom tudd aw turam te gis ñu mu tudd beneen tur. Mooy weer wi nga xam ne itam ci la alquranul karim wàcc. Weer la woo xam ne itam rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam danaa wax ne bu ñëwee sunu borom day tënk mbooleem seytaane yi, bunti aljana itam da koy ubbi, bunti sawara itam mu tëj ko, yabal malaayka moo xam ne day jooru waxtu ne di wax naan yaa baaxiyal xayri aqbil wa yaa baaxiya charri aqsir. Yow mi bëgg lu baax dawal ñëw, sunu borom ubbi na bunt yi mbaax, lu waay bëgg ñu jox la ko. Yow mii nga xam ne ab safaan nga bëgg nag, ba boo nga taxaw, ndax ab safaan mënoo koo am ci weer wi. Weer la woo xam ni rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis bi Ibnu Maaja te nettali ne bis bu ne, guddi gu ne, sunu borom dana ci goreel 600,000 nit ci sawara. Loolu buñ ko boolee at weer wi yëpp bu matee mu defaat lim bu ni toll. Loolu lépp nag buñ ko boolee dana xaw a jege 10 million ak juróom-ñett yoo xam ne suñu borom dana leen goreel ci weer wi ci sawar. Loolu nag lim la boo xam ne du kuy tëdd di nelaw rek ñu boole la ci. Xaw nga jéem a góorgóorlu, xaw nga jéem dara. Li ngay jéem nag fa mu tàmbalee mooy yéene ja. Yéene mooy li ëpp solo ci mbir yi. Nit dana woor ba ngoon te du am dara ci koor gi, duñ ko fay dara, koor ga Yàlla du ko nangu dara, fekk daa yéene wutoon. Moo tax weer yi buy dugg na nga teewlu yéene, fas yéene def ndigalul suñu borom ci ndigal bi mu digal nu woor, nga fas yéene ko woor te nam ko diglee. Ni yonent bi wax ne man saama ramadana imaanan waxtisaaban, mooy imaanan waxtisaaban, woor ko ci kaw ngëm ak def ndigalul Yàlla ak sàkku tuyaaba ak jegeñ jegeñ ni suñu borom tabaaraka wa taala ak taataan ak nangoom ak sàkku ngërëmam moom suñu borom tabaaraka wa taala. Yonente bi bu weer yi masaa di tàbbi, balaa weer wee agsi ci Saabaan lay tàmbali di digle def ay jataay yoo xam ni gis nañ Sayyidna Salmaanul Farisi, Bayhaqi nett li na ci Shu'abul Iman ne Sayyidna Salmaanul Farisi daana wax ne am na weer woo xam ni bi Saabaan di jeex, bis ba ca mujj ci la nu yonente bi dajale ñun ñëpp, nenu qad azallakum shahrun azim, shahrun mubarak, shahrun fihi laylatun xayrun min alfi shahr, ja'ala allahu siyaamahu farida wa qiyaama laylihi tatawwu'a. Ne weer a ngi ñëw de, wu rëy rëy, wu màgg, wu barkeel, woo xam ne guddee ngi ci goo xam ne moo gën 1000 weer, muy laylatul qadri, xayrun min alfi shahr. 1000 weer mooy 83 at yoo xam ne guddi gi nekku ca, guddi googu yi moo ko gën, te guddi googu yi dañ ko nëbb ci biir weer wi. Kon li baax mooy dundal guddi yëpp rek fekk am kàttan. Moo tax Ku ko man da ngay fexe ba bis bi loo ci man ci lu baax nga di ko ci def, waaye guddi gi itam nga fexe ba di ko dundal lum néew néew, tàmbalee ko ci di julli gee, di julli gee ca mbooloo ma, ak taraawiix itam mooy naafila yooyu ñuy def nga di ko fekke. Boo ko mënee defee ca mbooloo ma baax na, boo ko mënul nga defee ko sa kër, waaye nga def fexe ba di ko def ci guddi gi. Mujj guddi gi itam, waxtu yi mujj ci guddi gi itam nga fexe ba di ko dundal. Bis bi itam nga fexe ba benn farata bañ laa raw, te nga moytu nelaw yu bari ci bëccëg gi, rawatina bañ a soppi guddi gi muy bëccëg, nelaw bëccëg bi bàyyi guddi ga, loolu moom gënul. La gën mooy guddi gi nga di ci dundal te nelaw ca tuuti, bëccëg bi itam li ëpp ci bëccëg bi nga dundal ko, boo ci nelaw nga bañ ci nelaw waxtu yu bari. Bañ a itam yàq sa waxtu ci bëccëg gi, bañ a yàq sa waxtu ci bëccëg gi, fexe ba li nga la def ci jaamu Yàlla moom nga yokk ci dara, waaye bul ca wàññi dara mukk. Bul topp itam yi nga xam day yàq waxtu, muy yi ñuy seetaan te amul njariñ, ak xeeti fowukaay yi nga xam ne day jàllale waxtu, yooyu yëpp nga moytu ko. Gën a farlu ci lu baax. Soo mënee nekk di tudd Yàlla wala ngay defi naafila baax na. Soo demee ba loolu xëy na maanaam bëgg a noppalu, nga nekk di diglu waxtaan yu baax yi ak di xalaat ci sa diggante ak sa borom, ak sa diggante ak sa bopp, ak sa diggante ak sa ëllëg, ak yi ni demee. Jàng alquranul karim. Sëriñ bu mag bi Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, lu ëpp lu mu laa def ci weer yi mooy jàng alquranul karim ak joxe aw ñam. Joxe aw ñam lu am tuyaaba la, rawatina ci biir weeru koor. Yonent bi dafa wax ne ku dogal man fattara fiihi saiman kaana lahu mithlu ajrihi gayra an maanaam la yunqasu min ajrihi shay, aw kama qaala rabbi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy képp ko xam ne dogal nga ku wooroon, sunu borom dina la jox yoolu kooram googee. Nga xam ne da ngay mel ne yow ku woor ñaari fan, boo dogalee kenn mel nga ne woor nga ñaari fan, mooy sa koor bopp ak kooru kee. Te kee nag ak kooram moom, ka nga dogal ak kooram dara du ko wàññi, dara duñ ko ci wàññi, waaw lañ ko ci war a fay lépp dinañ ko ci fay, waaye lu ni toll dinañ la ko bindal yow, ndax na nga mel ne yow dogal nga ñaari fan. Naka mu nag yow bu fekkoon dogal nga 10 nit wala nga dogal 100 nit masalan, te yonente bi saxaaba yi dañ ko wax ne ko du ku ne ci nun maanaam dogal aji woor ma nun ñëpp mënuñu ko, ndax nit ki la muy yittewoo ci koor gi yëpp mënuñu ko jox. Mooy leen loolu taxul may wax, man fattara saiman ala madqati labanin aw tamratin aw sharbatin min ma, wa man asbaa saiman saqaahu llahu min xawdi sharbatan la yazmau xata yadxula aljanna. Maanaam ku dogal aji woor ci jox ko sax ab tàndarma wala guuxub ndox wala guuxub soow wala loo ko mën a jox rek, lu mu doge rek dogal nga aji woor. Kon loo jox nit rek mu dogee ko rek jox, boo ko joxee nag mu lekk ba suur moom nee na ëllëg sama yowmal xiyaam bu ñu fa demee sama dégg ba faaw ma jox la ca kaase nga naan ci, faaw nga ma nandal la ci sama dégg boobee ci ba nga xam ne moom la ko suñu borom jox, te dégg boobee ku ca naan dootoo marati ba mukk. Kon infaq moom la Sëriñ Tuubaa ëpp lu mu daa def ci weer wi ak jàng alxuraan. Sëriñ Tuubaa li mu daa def ci lu baax dara dawu ko ci wàññi, waaye day gën a yokk, te lim daa yokk nag da koy féetale ci jàng alxuraan ak joxe. Joxe nag léegi gën naa yomb. Waaw, fexeel ba rek am yow koo tan loo tanee nit rek nga fex ba dimbale ko ca. Moo tax Sëriñ Tuubaa daana wax ne li ngay wute ngërëmul Yàlla la ca gën a kawe mooy koor. Amma siyaamu fa huwa min afdali ma talabta mardatan bihi wa niama. Li ñuy wute ngërëmul Yàlla, te murit Sëriñ Tuubaa day wax ne murit yitteem jenn la war a doon muy ngërëmul Yàlla. Idil muridu laa yuridu abadan gayra rida rahmaani. Te ngërëmul Yàlla sëñ bi nee na li nga koy amee la ca gën a kawe mooy koor. Sëñ bi wax na itam ne li anna fil jannati baaban laa yaqif fiihi siwa ahli siyaami faxtasib. Mooy am na ci aljana bunt boo xam ni Ñiy woor rek ñoo ci jaare. Loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko waxoon, sëñ bi firndeel ko, way ko, dénk nu ko itam ngir lu fonk koor. Tagg na itam ñiy woor ci bërëb, wax na ne faaza alladina xaafadu ala siyaam shahrin bihi ugliqa baabun lil iyaam abwaabu jannati naimi futtixat lissaimina waljamiu nfataxat shakartum llaha ala shahri siyaam satadxuluuna jannatan duna iyaam. Kon weer wu rëy lañ ne woo xam ni suñ borom dafa wax ne jaamu Yàlla yi ngay def yépp yaa ko moom, malaayka yi dinañ ko bind ñu fay la ko, waaye nag koor moom maa koy fayal saa bopp. Te suñ borom bu fayee mu ëpp, waaye bu fayoo it mu ëpp, ndax màggam nga ak na mu toll noonu lay joxe, noonu lay faye, noonu lay jëfandikoo itam ci lépp. Moo tax yonente bi daa wax ne bu koor ñëwee fexeel ba bul wax ak kenn wax ju ñaaw, bul xuloo itam, bul am jotug di wax ak keneen ak di waranteeg dàgg sante xuloo, bul ko def mukk. Nee na bu nit ñëwee song la tàkki la xuloo itam bul ko tontu, da nga koy wax ne inni mru'un saa'im, man damaa woor, damaa woor, yema ci lool rek. Waaye nee na bul tontu mukk, ndax waroo am jot googu. Koor li lay xamal daraja ji mooy yonente bi wax na ne la xaluufu wala la xuluufu fami saa'imi atyabu inda Allahi min riixil misk. Boo wooree ba bay waaj a dog, sa gémmiñ day am xet gu ci ne, xet googu yi nga xam ne socc da koy dindi. Fi ne Saafi, imaamu Saafi sax da wax ne bu bëccëg bi bu tisbaar jotee foofu dañuy sib nga ñoom nga socc, ndax dañuy bañ nga dindi xet googu, ndax xet googu suñu borom da wax ne moo ko dàqal xetu misk. Xam nga xet gi neexul ci doomu aadama yi, waaye fa suñu borom moom moo ko dàqal xetu misk, ndax da ngaa bàyyi lekk bàyyi naan te mënoon koo def te Yàlla rek a tax. Moo tax yonent bi daa wax ne ki woor am na ñaari mbégte yu muy am, mooy bu dogee dana bég ndax xiifoon na maroon na, waaye bu dajeeg boroomam itam dana bég ndax suñu borom noo koy fayal boppam. Kon woor lu rëy la, lu am solo la, waaye dafa am lu mu war a jur nag. Yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquuna. Yàlla li tax mu digal nu nuy woor mooy ngir ñu mën a ragal Yàlla, ngir nu mën a bàyyi xel sunu borom tabaraka wa taala, ngir nu mën a am jikko yu rafet, ngir nu mën a bàyyi xel sunu mbokk yi nga xam ne dañoo bokk ak ñoom ñu ay doomu aadama ne nun, te Yàlla jox nu lum leen joxut. Ñu xam ne kat ñoom ñi dëkk ci xiif, muy faqiir bi nga dendal mu dëkk ci xiif, dëkk ci mar, xam nga ne lam nekkee metti na. Loolu lépp dañ ko ci war a bàyyi xel. Moo tax ki woor jikko ju rafet la war a jur ci moom. Yonent bi wax ne man lam yada qawla zuuri wal amala bihi fa laysa lillahi xaajatun fi an yadaa taamahu wa sharabahu. Koo xam ni da ngay woor boole ko wax ju ñaaw wala jëf ju ñaaw, yow sa koor googu Yàlla amu ci soxla, amu ci benn soxla. Kon ki nga xam ne daa bëgg a woor dëgg dëggi koor, noonu la war a def. Dëgg dëggi koor nag Sëriñ Tuubaa wax na ne maanaam du bàyyi lekk ak bàyyi naan kese. Koor ay xeet la, am na kooru goo xam ni moom la sunu classe yi di woor, mooy al amma. Am na kooruk alxaasa, mooy gaañu baax ñu dëgg-dëgg. Am na nag xaasatul xaasa, mooy ña nga xam ne xeej yi dëgg-dëgg seenu koor. Ñetti xeeti koor la. Koor gu njëkk gi mooy nga bàyyi lekk bàyyi naan ak lépp luy dog koor, moytu jaxasoo góor ak jigéen ak yéen demee, ginnaaw boo yéenee ba noppi. Def sunna yi itam mooy fonk xëdd ak gaaw a dog ak maanaam téye soo làmmiñ ak yéen demee. Loolu ki ko def koor na kooru jullit yëpp rek, koor gi jullit ñëpp def. Waaye am na geneen koor goo xam ne Sëriñ Tuubaa bi wax ne mooy li gën a kawe, mooy fa sawmu an yasuuma kullu udwi an kulli ma yufdi fatan li sawi, mooy sa cër yi woor, ni sa gémmiñ gi wooree nga fexe ba dugaloo ci lu dara, lekkoo naanoo, da nga war a téye sa bët bi itam mu woor ba du xool lu xaraam. Sa nopp bi da nga ko war a wooral mu woor ci bu mu déglu mukk lu xaraam mbaa lu naqar Yàlla mbaa lu amul njariñ. Say loxo noonu bu mu laal mbaa bu mu jege mukk itam lu xaraam Mbaa lu neexul Yàlla. Say tànk itam noonu, sab xol itam moom mooy di gën a kawe nag. Maanaam xeej yi dëgg dëgg nag moom, ñoom dañuy fexe ba seen xol dara du ca toq lu may sunu Borom tabaraka wa taala. Kooku moom mooy koor gi gën a rëy, nga xam ne boo ko xasee woor amatul dog, yow man xiyaam rek ngay doge ji. Waaw, ñooñu ñoom la, moom la sëñ, moo tax sëñ bi daa digle ne fal tumsiku an nazratin ila al xaraam wal masi wa sam'i lahu ma al kalaam. Bul xool mukk lu xaraam, mu nga woor ci bàyyi lépp xool lu xaraam, bàyyi dox jëm ci lu xaraam, bàyyi déglu lu xaraam, bàyyi wax lu xaraam. Wa kulli fikratin radiyatin, na nga woor itam ci sa xol ak sa xel, bul ca xalaat mukk lu lay jural lu naqar Yàlla. Waaw, maanaam xel nag ngir mu xalaat fi ne faw nga téye bët bi, ndax bët bi lu mu xool rek xel dana ci xalaat, lu mu déglu itam, lu nopp bi déglu itam xel dana ci xalaat. Wala yooyu mooy jaaruwaay yi nga xam ne ay ndox la yuy sotti ci xol bi. Boo bëggee xol bi féex ba dara lu bon du ci dugg, da ngay téye jaaruwaay yi, muy cër yi ngay sàmm. Kon nag mooy koor gi gën a rëy, nga xam ne mooy kooru murid saadax. Ñi nga xam ne nag ñooy xeej yi dëgg dëgg nag, mooy nit Yàlla yi gën a mag nag, awliyaaw yi, ñoom am nañ seen koor bopp, te mooy seen xol lu dul Yàlla du ca toq. Ñooñu xadis yi nga xam ne moo rot ci weer wi, ñoom dañ ci am yeneen dégg-dégg yu gën a kawe. Yonent bi da wax ne suumu li ru'yatihi, ñoom dañuy jàpp ne foofa ru'yatihi hi mooy how, qul huwa allahu ahad. Maanaam da ngaa war a koor koor goo xam ni da lay yóbbu ci Yàlla kese kese ngay bàyyi xel ci lépp, moom it ngay déglu, moom ngay jëflanteel ci biir nit ñi. Waaw, ñooñu it moo tax Yàlla lam leen di faye mooy ginnaaw nee na kullu amali ibni aadama lahu illa siyaama fa innahu lii wa ana ajzi bihi. Ana ajzi bihi mooy jëmmi Yàlla mooy doon fay gi ci ñoom, mooy dañuy am Yàlla, mooy Yàlla da seen digg ak moom day tax Yàlla boole leen, jegeñal leen boppam, bëggal leen boppam, soppal leen boppam. Ñooñu it moo tax farxataani li saaimi farxataani yafraxuhuma ida aftara farixa wa ida laqiya rabbahu farixa. Maanaam si bu ñu dog dogga mooy daje ga ñuy daje seen Borom tabaraka wa taala. Moo tax ñoom loolu koor la leen, koor googu da leen yóbbu ci cofeel ak bëgg Yàlla gu tar, ndax man ahabba liqaa Allahi ahabba Allahu liqaahu. Te ñoom seen dog mooy daje gi ñu daje seen Borom tabaraka wa taala. Loolu mooy li gën a kaw. Koor mooy weeru tanzil. Tanzil mooy wàcce. Bu dee ci lugatu saxaafa bi, ci lugal arabiya bi ñuy wax léegi, moom moo dëppoog li ñuy wax ci tubaab téléchargé. Téléchargé mooy wàcce application wala dara. Bu dee ordinateur bi nga yor, léeg-léeg dañ ciy wàcce application yoo xam ni yi yu baax la, yenn yoo xam ni baaxul. Yu baax yi nag mën nga ko jëfandikoo mu jural la lu leneen ay xam-xam ak yu bare bare bare. Loolu dafa am ci koor fi ne application boo koy wàccee ci xolub ordinateur bi wala machine bi wala téléphone bi nga koy wàccee, mooy disque dur bi. Loolu mën nañ ko jàppe ne tey ruuxu doomu aadama itam noonu la demee. Maanaam xolub doomu aadama ci la mboolem maani yooyu yëpp di wàcc. Mooy li suñu Borom wax ne wa innahu la tanzilu rabbil alamina nazala bihi ruuxu laminu ala qalbika. Maanaam li wàcc ci xol bi lay wàcc. Téléphone bi bu amutoon xol boobu, bu amutoon disque dur boo xam nga moom maanaam du mën a dox. Li des jëmm la rek yoo xam ne ju ne ñum lay doon. Xol bi moo tax ñuy wax. Xol boobu nag ci la lépp di wàcc. Suñu Borom nag wax na ci Alquran ay tanzilaat: tanzilul aziz rahim, tanzilu min arrahmani arrahim, tanzilu min hakimin hamid, tanzilu min rabbil alamina. Wax na itam ne inna alladina qaalu rabbuna allahu summa istaqaamu tatanazzalu alayhim almalaika, ñoo xam ne malaayika yi dañuy wàcc ci ñoom. Alla taxaafu wala taxzanu wa abshiru biljannati allati kuntum tuaduna nahnu awliyaukum fi lxayati dunia wa fi laxira wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma taddacuuna nuzulan min gafurin rahim. Moom ñi wàcc ci ñoom ñooy malayka yi, te ci àdduna lay tàmbalee, ndax wax na ne nahnu awliyaukum fi lxayaati dunia. Waaye ni malayka yi wàccee noonu la seytaane yi wàccee. Suñu Borom wax na Ne hal unabbiukum ala man tanazzalu shayatin tanazzalu ala kulli affakin athim. Mooy te seytaane yi léeg-léeg mu téléchargé la ay application yoo xam ne baaxul, ay virus lay feese, da lay yàq, yàq sa jëmm, yàq sa xol, yàq sa adduna sépp ak sa àllaaxira, da lay yàq moom ni machine yi yàqoo ba kenn du ko mën a jariñoo. Léeg-léeg suñu borom li muy wàcce ci jëmm ji mën a doon lu ñu tuddee ruux, li mu wax ne yulqi ruuxa min amrihi ala man yashaau min ibadihi. Ruux buñ ko doon misaal ci téléphone yi, mi ngi mel ne puce bi, carte bi, boo ko ci defee mu tàmbalee dox, nga mën a jokkoo ku ne. Bu ko amul nag du mën a jokkoo kenn, daanaka moom du am njariñ. Loolu nag ruux ci misaal rek, doomu aadama itam am na tawfeex joo xam ni bu góorgóorloo wooral ay cëram, ginnaaw bu mu wooree ci bàyyi lépp luy dog koor, mu wooral ay cëram yëpp woor, xolam woor, Yàlla mën na koo tawfeexal leeru Yàlla wàcc ca, goo xam ni dana ko jural la yonente bi doon wax ne ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanduru bi nuurillah, awa man kaana mayitan fa ahyaynaahu wa ja'alna lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas. Kama mathaluhu fi zulumaati laysa bi xaariji minha. Maanaam ki nga xam ne am na leer googu du day wuute mukk ki nga xam ne daa nekk ci biir lëndëm, ndax ki amuk leer moom ki xool, xam nga ittaqu firasatal mu'min mooy ki nga xam ne day xool yanduru bi nuurillah, fa innahu yanduru bi nuurillah, maanaam ki nga xam day xoole leeru Yàlla bokkut ak ki xoole ci leeru jant bi. Leeru jant bi adduna bi lañ ci gis, waaye leeru Yàlla moom mën naa gis lu ne, mën naa gis aalamul malakut, mën naa gis awaalimul jabarut, mën naa gis sax yeneen ak yeneen. Kon koor dëgg-dëggi koor foofu la lay yóbbu. Moo tax nit ki war see góorgóorlu di ci defi naafila. Loo daa def benn nga yokk ko ba muy 10. Jaamu Yàlla yooyu mooy génne adduna ci sa xol, te xol bu féexee rek dem ba mboolem adduna génn ca, leeru bëgg Yàlla da ci tàbbi. Te Yàlla boo ko bëggee rek fa la tawfeex jëpp tàmbale. Wax na ne moom boo ko bëggee day fekk moom mu bëgg la moom, ndax Yàlla mënoo ko bëgg ci lu dul mu bëgg la. Yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Wax na itam li yonent bi wax ci xadis bi Buxaari nettali ne fa ida ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladi yasma'u bih wa basarahu alladi yubsiru bih wa yadahu allati yabtishu biha wa rijlahu allati yamshi biha wa in sa'alani la u'tiyannahu wa la in istacaadani la u'iidannahu wa ma taraddadtu an shay'in ana faa'iluhu taraddudi an nafsi almu'mini yakrahu almawta wa ana akrahu masaa'atahu. Yàlla bu la bëggee, loolu mooy tawfeex gi gën a kawe. Yàlla mi nga xam ne sa lépp daa nekk ci moom, nit ñi nga gis ñëpp it seen lépp ci loxoom la ne, adduna si nga gis lépp itam maanaam ci loxoom la ne. Kooku boo xasee ba neexoog moom, maanaam yow sa lépp jag na. Te rawatina nag yii mu ne dala koy defal, nga xam ne moom la ca gën a tuuti mooy li mujj wax, te mooy loo ko laaj mu jox la ko. Wax ne lahum ma yashaa'uuna inda rabbihim zalika jazaa'ul muhsinin. Kon loolu mooy kooru gaa yu baax ya dëgg-dëgg. Seen biir day woor, dañuy moytu mboolem luy dog koor itam, boole ko yéene ju sell itam, ndax yéene mooy ruuxuk jëf. Innama al a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. Waaye duñ yem ci loolu, seen cër yëpp lañ leen di wooral ci moytu ak bàyyi lépp lu naqar Yàlla. Seen xolit day woor ci lu dul Yàlla ak lu jege Yàlla du ca toq. Moo tax nga gis kenn ci ñoom wax ne wa in xatarat li fi siwaaka iradatun ala xaatiri yawman qadaytu bi riddati. Sama xol bu fekkee leneen toq na ci lu may ku may yow sunu borom tabaraka wa taala, naa bisu keroog jàpp naa ne man génn naa ci diine ji. Maanaam ñoom seen xol dara du ca toq lu may Yàlla subhanahu wa taala. Kenn ci ñoom wax na ne wa laqad jacaltuka fi lfuaadi muhaddisi wa abaxtu jismi man araada julusi fal jismu minni lil xalili muanisun wa xabibu qalbi fi lfuaadi anisi. Nee na sama yaram laa bàyyee nit ñi di toog ak ñoom, di jëflante ñoom, ñu yaakaar ne maa ngi fa, waaye xol bi moom kenn laa ci jëflanteel, muy sunu borom tabaraka wa taala, mooy sama wéttalu xol. Waaw, loolu mooy Ki nga xam ne dafa woor dëgg-dëggi woor, foofu la ko yóbbu. La waa joo xam ne kaanat li qalbiya ahwaun mufarraqatun fastajmaat mudraat kal aynu ahwaai. Dama bari woon ni xalaat ak i xalaat yu tasaaroo ak ay bànneex ak i bëgg-bëgg, waaye bi ma demee ba nemmiku suñ borom, dox wuti suñ borom, sama yitte jëpp dafa dajaloo di jenn yitte muy Yàlla subhanahu wa taala, ak wut ko ak jéem a neexoog moom. Te loolu ci jaamu Yàlla rek nga ko mëne. Fexeel ba dundal guddi gi, wàññi say nelaw, wàññi say lekk, ndax lekk gu bari baaxul, da lay taayalloo ci jaamu Yàlla. Waaye itam del jëfandikoo xalaat suñu borom tabaraka wa taala ak ay kawteefam ak sa ëllëg, ndax ak sa adduna si, ak xisaab sa bopp itam. Tey bàyyi xel Yàlla ci lépp, wooral sa xol itam ci fexe ba Yàlla moom nga di ko teewlu ci lépp, di ko bàyyi xel ci lépp, xam ne lépp ci loo xam la ne nga xawit nga di ci gis xarañam gi ak xikmaam bi ak xam-xamam bu kawe ba ak noseem gi nga xam ne moom la nose lépp, loxoom jugul ci leen. Aynama tuwallu fa samma wajhullah. Loo gis rek mën nga caa bàyyi xel Yàlla subhanahu wa taala. Waaw, suñ borom mi ngi gis lépp te dara ump ko. Loolu la yonent bi wax ne an taabudallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Yàlla mi ngi lay gis, gis googu mu lay gis nag na nga ko bàyyi xel ba keroog nga mën a àgg nag ci yow nga di ko bàyyi xel ci lépp ba mel ne yaa ngi jànloog moom ci lépp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.